Ñoo bokk bàyyi. Léegi nag Pawlish, première question bi ma la bëggoon a laaj mooy kan mooy Pawlish Mbaye ak tur bi fan la jógee daal?
Non Adama, yow nekkoo journaliste ci man.
Ah, maa la invité.
Non, nekkoo journaliste ci man. Xam nga lan la, journaliste may laaj la yow.
Waaw, léegi defal ndànk, defal ndànk, mën naa laa may benn affaire.
Waaw, allez, vas-y.
Maanaam xam nga man maa la invité sama live. Léegi déglu ma wax la, léegi mën naa laa may loo xam ne du ma ko may kenn, muy man dama lay poser ay question, yow nga poser ma ay question.
Non, loolu man naa ko moom. Li man loolu kenn doo may man lu ma am, lu ma fekk man maa ko moom, parce que sama àdduna loolu maa ko liggéey. Du dëgg, dañuy mayante man ak yow. Dangay may.
Dañuy mayante, ok. Léegi dañuy mayante, waaw. Léegi waaw, léegi dama lay envoyé ay, dama lay laaj ay question nga tontu.
Waaw.
Après léegi nga laaj ma ay question ma tontu.
Waaw.
Baax na, d'accord na noonu.
Allez, vas-y.
Ok, léegi kan mooy Pawlish Mbaye ak tur bi fan la jógee?
Waaw, damay nuyu tamit sama kilifa.
Ah.
Sama kilifa, c'est-à-dire mooy Waly.
Waaw.
Tey bu àdduna bi yëpp maa ngi ko woon, àdduna bu maa ngi ko woon, maa ngi ko woon ci àddina. Bu maa ngi ko woon ci àddina, bu àdduna yëpp maa ngi ko woon ci àddina. Naa Pawlish ne wax jubal Adama, dama naan la jubal jubal moom. Mais sama kilifa, ki tax ma mel nii, ki tax ñëpp xam ma, ki tax ma xew, ki tax Sénégal ràññee ma, ki tax ñëpp nawloo ma, kenn nawloo ma woon, ki tax ñëpp nawloo ma, su ma waxee man dama koy def, ma ci teg baat di jàllale message. Sama papa Amady, maa ngi lay nuyu, parce que ñoom lu baax lañ xam, lu baax lañ xam. Di nuyu sama yaay Awa Balde, di nuyu Fodé Faye, di nuyu ñëpp, parce que lu baax rek leen ñor ci àddina. Lu baax moo leen ñor, lu baax moo leen moo tax sama diggante maa yow mel nii. Ñëpp wax na ci àdduna amul solo, jubóol ak ñoom. Awa Balde, gis naa sa message, wax nga ci rafet, jubóol ak Adama, àdduna amul solo. Kon sama yaay.
Awa Balde man.
Men.
Non, fii tudd ñu fi ay Awa Balde ak ay yooyu yëpp indiwuma fi.
Déedéet, Adama, da nga maa invité, man damay wax, da may déglu ma, da may.
Waaw.
Damay bàyyi ma wax ba dal.
Ok.
Ñi tax li am moo tax may wax ak yow. Ñi tax loolu am moo tax may wax ak yow. Ñoom ñu wax loolu àdduna.
Non, Wally Seck rek doy na. Wally, man Wally rek.
Loolu intéressé wu la. Man Wally ak Awa Balde, Wally laa gën a bëgg ci àddina.
Waaw.
Wally laa gën a bëgg ci àddina man mii. Wally laa gën a bëgg. Li tax li am Wally la. Ñeneen ñi ci topp ñu naan ma Pawlish waxtaan ak ñoom, ku ci mel ne Awa Balde laa la wax. Dama leen leeral nañ ñoom ñoo tax lii am. Ñooñu tax lii am ba pare ñu soog a waxtaan ma yow.
Ok.
Ok, ba benn.
Léegi waxtaan bi nag, première question laa la laajoon, dama la laajoon kan mooy Pawlish Mbaye ak tur bi fan la jógee quoi, loolu laa la laajoon.
Pawlish xale bu xew la, xale bu mën a solo, xale bu Sénégal bëgg, xale bu correct. Bu génne ñu ne kee mooy Pawlish. Yore voiture doore di sagu pêchier. Su borom suturaal ma. Lu ma neex laay wax, Sénégal yi du ma bëgg, du ma demoon sama wax, kii mooy Pawlish.
Ok, léegi dafa am question boo may laaj wala ma continuer?
Waaw, man moom ma laaj, doo laaj ma ne tontu rek.
Ok, léegi deuxième question bi, dama bëggoon nga wax ñu sa jaar-jaar ak sa avance. Ak sa vie quoi.
Sama jaar-jaar, sama jaar-jaar yow du ma la wax parce que day nettali. Sama jaar-jaar yow mënoo ci xool parce que bés na mën bés mën nañu ñu xuloowaat. Waaw, du dëgg. Ah, sama jaar-jaar du ma ci fonce ak yow. Du dëgg, man maay Pawlish daa doon nit Sénégal yi bëgg nañ ma. Dama xew.
Pawlish, déglu ma nag, wuy ma dag bi commencé indi kii nag, xam nga tey sama xol dafa sedd parce que am naa contentement si teew bi nga fa teew, am naa contentement ci Gambie bi li Wally Seck wax, am naa contentement ci nga xamante ni moom lan bokkandoo ñu bëggandoo ko. Mais damaa bëgg boo bëggee affaire yi di neex, faaw ngay tontu si demande yi may laaj parce que dafa nekk demande yu am importance.
Xam nga lu war, xam nga du ma foncé ci yow. Adama, xam nga du ma foncé ci yow. Ah, wax la sama jaar-jaar, xam nga jaar-jaar bi dafa secret. Man sama jaar-jaar dafa secret déjà. Te autre chose mën nañu koy suma laaj waat, suma laaj dama lay laal. Nañu waxtaan suuf, nañu waxtaan rek li Sénégal yi bëgg, ñu waxtaan lii ak lii ak lii, maanaam ñu waxtaan sax. Mais sama jaar-jaar au fond du ma la ko wax yow.
Waaw, mais question yi faaw nga tontu ci question yi.
Te du ma la wax sama Adama, du ma wax sama jaar-jaar moom.
Ah, mais man nga koy wax wala Sénégalais yi ñëpp ak lay seetaan.
Wala appelé la.
Allo.
Pawlish, dafa mel ne sa connexion bi day dem ko ñëw de.
Dama am lii la am sama kër wifi mu dem.
Ah.
Sama kër dafa am wifi.
Waaw, mais lan moo tax affaire yi dem ko ñëw?
Ah, xam naa isa yow awa isa ñàkk connexion yow.
Man maa ñàkk connexion.
Waaw.
Pawlish, bu ma yëngal waaye man ma nekk sama gàll wifi play nga naan may connexion.
Soo yëngatoo ma yëngu rek Adama, boo yëngatoo benn may ma yëngatu cent di la xaar.
Waaw, mais bu ma yëngal nag, bëgguma nag nga yëngal ma quoi. Man boo ma yëngalee dof ngay yëngal, xam nga loolu.
Soo yëngatoo ma yëngatu, maa la dàq.
Non, bul yëngatu de, da nga ma bëgg nga correct rek ma correct.
Boo ko boo yëngal.
Waaw, correct laa wax.
boo yëngatoo sax mooy.
Ba beneen dégg nga, waaw, non, correct rek, affaire yi neex. Bu fi def benn plaignant.
Boo yëngatoo ma yëngatu rek.
Waaw, dégg lu ma la wax rek.
Soo yëngatoo yow sax ma yëngatu 200 di la xaar.
Xam nga Xam nga yow da ngaa dof, mais man damaa crise.
Déedéet, loolu yow la intéressé yow sax.
Ah, yow xam nga loolu de. Ah, dama bëgg ñu teg ko ci temps.
Pourtant man du sa dox xaw ma ko parce que du ma la suivre.
Waaw, léegi dama bëgg nga teg ko ci temps.
Déedéet, temps bi yaa ko njëkkee nga wàcce sa wax ndànk nga wax ak man.
Waaw, non, mais da ngay def nii rek.
Adama, da ngay def ni ma def nii yow.
Waaw, ok, léegi nag. Waaw, léegi déglu ma wax la.
Vas-y.
Question yi noo mën a def, da ngay tontu ci question yi parce que question yi moom mooy neexal live bi. Man loo bëgg a xam ci man, laaj ma ko, amul problème. Loo bëgg a xam rek, nee ma Adamo lii laa bëgg a xam, ma laaj la ko. Laaj ma ko, ma tontu la.
Non, laaj may tontu rek.
Waaw, ah, laaj naa la gat, mais nee naa la sa jaar-jaar ak léegi nan bàyyi jaar-jaar bi.
Waaw.
Léegi nan ñëw ci Pawlish. Dugg nga ci football, maanaam def nga football. Léegi ba nga duggee ci football bi, lan moo yàq football bi?
Sama football dara yàq su Yàlla ay vidéo doomu aadama. Yàlla ay bind ci may def ni comédie waxi dof, Yàlla def ci sutura te sama waxi dof Yàlla da cee ànd, waxi dof la suba da cee ànd. Su ma génne ñu ne keneen xool te waxi dof rek laa amee lépp ci àdduna, ci laay tukki, sangu piscine, am voiture, am ci ay gel, lépp ci laa ko amee, sangu ci waxi dof en fait.
Ah, loolu lépp ci waxi dof nga ko amee.
Kese, du leneen.
Ok, kon waxi dof neex na quoi. Léegi football bi kon, yow ban position nga daan football? Attaquant nga wala ci digg bi?
Milieu terrain offensif, damay pas intervalle lay pas, daa mën a football.
Ah non, kon yow joueur nga.
Loolu laa koy.
Non, joueur nga, joueur nga, joueur nga. Léegi sa diggante yow Wally Seck moom kenn dootu la ko laaj.
Ba ma laaj ma tontu la.
Waaw, léegi sa diggante yow Wally Seck wax nañu ci tuuti ba pare, nga wax ñu tamit Wally ba nga ko xamee léegi lan la yokk si sa carrière, ndax loolu lu am importance la.
Li mu yokk sama carrière moo tax mu Wally ma njëkk a yóbbu Europe. Jëndal ma oto. May ma teere. Duñ ko daar mu tabax ko. Ni ma mel moom moo ma ko def. Man kenn nawloo ma woon. Su ma dee ba nit ñi nawloo ma Wally. Su ma dee ba nit ñi ràññee ma Wally. Succès bi ma am yëpp ci moom la. Parce que da doon jël naan, da doon naan. Ma jël vidéo bi ci naan. Ma jëlaale ci barkeem. Moo tax ma mel nii, moo tax ma xew nii ba di ma xew du ma xewi. Xanaa moom mu xewi te moom xewee bu man du ma xewi.
Ok, léegi nag question bi ñu lay laajaat.
Waaw.
Maanaam lu tax Pawlish Mbaye di wax toujours ne moom dafa gaaw a daanu? Lu waral gaaw a daanu yi, Pawlish?
Waaw, gaaw a daanu yi ci nit la.
Ah, ci nit la.
Waaw.
Ah, yow kon sa yaram moo bindoo noonu quoi, ngay gaaw a daanu.
Man lay neex rek ma daanu, man lay neex ma bañ a daanu, parce que daanu ci xel laa fekk. Su ma neexee di daanu xalaat, du ma neexee si daanu du ma daanu, wala may xalaat seen bi yàqu du ma daanu. Daanu ci man maay am envie rek daanu, mais su ma lay neex lu ma def man la neex. Adama lii kari naan e tu sei furbo, io non sono scemo, dégg nga ma est-ce que?
Ok, non c'è scemo, possiamo parlare un po' di italiano?
Ok, va bene. Sei, Sei trop intelligente.
Ok, va bene. Ah?
Sei trop intelligente, eh?
Ok.
Va bene.
Adesso senti. Ho sentito che sei venuto, sei mai stato qua in Italia. Poi sei ritornato.
Ok, va
Ti hanno rimandato in Senegal o sei ritornato da solo? Sei ritornato da solo o ti hanno mandato in Senegal?
Eh sì, sono mandato tutto, eh.
Ah?
Sono mandato tutto.
No, dama ne yow sei stato qua, no, ñëw nga Italie. Xam nga ñëw nga Italie.
Ñëw naa Italie kay.
Ok, Italie ñëw nga fi. Léegi nag gars yi ñi ngi naan ñoom dañ la refoulé wala yow yaa dellul sa bopp.
Man maa xool li ma neex ma def ki, man kenn du ma refoulé.
Ah.
Déedéet, refoulé pour lan la? Man kenn du ma refoulé, Adama. Kenn.
Ok, léegi kon lan moo la jëlee woon Italie?
Dara jëlu ma fa, damaa neex rek ma ñibbi si, du dara, damaa neex ma ñibbi si parce que fii laa xam.
Xam nga mën nga tukki chance la.
Ok.
Tukki chance la, c'est capito. Tukki chance la, mën nga tukki doo am juróomi nga ñibbi si am fii ay 400. Fii laa ñibbi si am lépp ci àddina, tukki chance la.
Ok, léegi Pawlish, ñëwoon nga fii, dégg naa ñëwoon nga ba gisanteeg sa papa, loolu laay, loolu dëgg la?
Allez, vas-y.
Waaw kay, léegi ba nga ñëwee gisanteeg sa papa, yow sa papa mu mel ne situation bi demeewul noonu, ndax Pawlish Mbaye ci maamam la gën a féete daal, bu ñu amee dégg-dégg tuuti.
Man sama maam moo ma yar en fait.
Waaw kay, léegi loolu mën nga ñu ci leeral la tuuti, maanaam sa papa kii beeg nu mu demee yooyu.
Sama viwu papa sama papa la, mais sama maam daal laa mën a wax ci moom lu au fond, te moom moo ma yar.
Ah, maanaam sa maam moo la yar.
Moo ma yar, waaw.
Ok, léegi Pawlish Mbaye, nekkoon nga tamit toog fecckat, lan moo tax nga bàyyi fecc?
Ba tey maa ngi fecc parce que aar la.
Ah, mais dafa mel ne ci way bi lan la gën a gis de.
Man duma way, damaa ñëw pour yàq aar bi rek, mais doo waykat. Xam nga damaa.
Waaw, lan moo tax nga jël décision ne da nga yàq aar bi, Pawlish Mbaye? Loolu tamit war nañu ko xoolaat de.
Parce que nante laa, Sénégal yi dañ maa bëgg. Xam nga boo nekkee nante, juddoo Pikine, yaroo Pikine, mënoo nekk seer. Damaa ñëw rek ndax réew mi, du ma ne Sénégal, France, Italie, Espagne, Paris, États-Unis, Allemagne, Suisse, dama leen nax ba loo wax Sénégal yi da nga koy bëgg, bañ bëgg ma, ma ne teg toog, parce que loolu lañ xam. Xam nga mënu maa way, daa wax Seck.
Léegi yow daal léegi woyoo, da nga ñëw pour yàq aar bi.
Damaa ñëw pour kaf kon yee.
Te yow pare nga pour yàq aar bi nii.
Moo tax Sénégalais yi bëgg ma.
Sa të dégg ngeen loolu, kon ñoo ko déggandoo, Pawlish Mbaye dafa ñëw pour yàq aar bi, nekkoon na fecckat. Ok, léegi yow ba nga ñëwee Europe fii nii di Italie, nan nga dundee situation bi?
Lu man no dund ma dund situation, dund ma dund bu métti en fait. Dama yeewu. Lekk, génn, def ci jiro bi, tubaab yi nopp ma. Nga boo xam nga damaa jantal, boo jantalee tubaab yi da lay nopp.
Ah, mais amoon nga gelu tubaab fii?
Si.
Ah, kon daal mën na ne daal booy yi daan nga ci képp ba nga nekkee fii.
Bi mi nga ni?
Ma ne kon ba nga nekkee fii yaa ngi doon képp ci booy yi, nice.
Si.
Non, Pawlish kon daanaan nga. Mais Pawlish, déggoon na si biir wax nga ne am nga ay gel yu bëri, xaw ma 32 gel xaw ma.
Waaw, parce que Adama damaa xew, boo xewee lépp lay feeñ.
Léegi fi mu toll nii ñaata gel nga dese?
Xale jigéen ñi dañoo bëgg torop, xam nga torop.
Waaw.
Boo xasee torop da lay nopp. Nga xeeñ trop da lay nopp, nga ñaaw trop da lay nopp. Nga wala sàcc trop da lay, ñoom trop lañ bëgg, trop trop boobu moo nekk seen xel. Yow am nga gel.
Kon léegi ba tey nii am na ñoo xamante ni ñi ngi sa ginnaaw naan Pawlish Pawlish, da ngay dem mu jàgg, da ngay fàtte sax ñi ngay wax.
Man live boobu ñàkkul sa live bi nga dugg, ñàkkul am ñu naan ci Pawlish dama koo nopp, du ñàkk.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Sama style la.
Wax nga dëgg.
Adama, man sama style li tax xale yi di ma nopp. Ba damaa yor taay Dubaay.
Ah, taayu Dubaay, wax nga dëgg, taayu Dubaay la yor. Ok, léegi Pawlish Mbaye, sa carrière comédien musical bi kañ la tàmbali, ndax mën nañ koo xam?
Non, man ici man matul 2 ans de, damaa teel a siiw rek, matul 2 at.
Ah, matul 2 at.
Non.
Ok. Ok, deuxième demande bi mooy yow ak sama doomu ndey Ouzin Keita, lan mooy problème bi, wala léegi moom lépp saye sa doomu ndey la?
Waaw, Ouzin sama xarit la, parce que ñoo ànd voyage man ak moom.
Ok.
Ku ànd tukki sa xarit la en fait, sama xarit la daal.
Léegi nag mu mel ne Pawlish Mbaye amul soxna, mais Pawlish pare nga pour marier, est-ce que?
Yow boo takkee ma takk.
Ah.
Waaw.
Mais yow fi mu doon di pare ko.
Yow pare nga pour takk?
Non, man moom léegi rek incha Allah, man moom yàggatul.
Mais yow koy takk laa xamul Adama, parce que est-ce que xale jigéen yow dina la ñëwee pour tey yow?
Danañ ma ñeme, danañ ma ñeme kay, danañ ma ñeme quoi, mais nag dinañ ma ñeme moom, dinañ ma ñeme trop, parce que nag man Pawlish fii laa màggee, fii laa defee lépp. Waaw, man dama nekk nit koo xamante si nii dama teel a maîtriser kaaw bi.
Non, ñeme non, ñeme ak xale jigéen ñeme ak kaaw bi yamul. Mën ngaa am fii jabar Sénégal, mën nga am jabar Guinée Bissau, mais est-ce que dina la ñeme au fond? Parce que li ngay wax, est-ce que ñoom dina ñeme seen yow?
Non, dinañ ma ñeme. C'est que li may wax yow léegi, li may wax ak xale yu jigéen yi ak ni may traité cas yi, nan nga gisee loolu? Bëgg naa la koo laaj. Lan parce que lan la changé ci affaire yi? Parce que Sénégal instant bi mi ngi yàqu, te man jàpp naa ne Sénégal soxla na ku mel ne Adamo pour affaire yi mën a régler tuuti wàcc, ndax lu bëree ngay changé.
Pourtant yow Sénégal, yow ñi ko yàq, yow si nga bokk.
Waaw, léegi wax ma nu ma ko yàqee.
Ok, ma benn.
Ok, yow rek laay déglu.
Ñi ko yàq benn ci yow la déjà. Parce que am na saaga yoo xam ne ay kilifa yu bari daaw ñu ko dégg, ci yow lañu koy déggee. Yaa may dégg?
Nga ne ay la?
Am na ay kilifa yu bari saaga yi ngay saaga daaw ñu ko dégg ci àddina, ci yow lañu koy déggee.
Waaw.
Am na ay vidéo yu bari ngay wone, kilifa yi daaw ñu ko gis, yow yaa leen koy won. Loolu yàq la. Dégg ñu ne defarkat dëgg day nëbb. Day
Ah ah, man nag du ma nëbb man.
Waaw, des fois
sama kaa mooy tey jii dama laa invité nii, mais buñ paree am na lu ñu war a lijjanti loo xamante ni lu rëy la. Parce que man dama bëgg Sénégal.
Da ngaa wax Léegi da ngaa wax ba nga laaj ma ba pare. May wax yow nag.
Waaw. Aca.
Góor da nga koy suturaal, waxuma la jigéen, jigéen sax après la, mais góor da nga koy suturaal. Nit nga yor say bakkan, xar sax xar buy am doom da nga koy nëb ba mu am doom nga génne doom. Loo gis loo amul sutura ci àdduna baaxul. Day aadama tey yàlla ñaana ma ko yàlla. Nit kese nga, bakkan nga yor, sa xel xelu nit la, sa xel nit nga yor. Tey jigéen mën na lu nekk ci àdduna, mën nga nekk ak sa gel mu vidéo la mandaare ko ñëpp, est-ce que dina la nekk? Soo nekkee ci réew léegi si àdduna bi, monde bi ñëpp la xam. Boo nekkee ci àdduna ba ñëpp xam la, nga yow def lu bon ba ñëpp xam ci lu bon ngay def, da ngay retiré, jéem a def lu baax, nit ñi nekk benn. Tey ñaanal ma ko yàlla, sa rakk sama rakk la, sama mag sama mag la. Tey sa rakk tey buñ ko suñu def ko lu bon, est-ce que di nga partagé vidéo bi?
Bu defoon sama rakk lu bon, dama rakk am na caractère boo xamante ni barki Serigne Babacar Sy, ah, silib sax du ko sol wala cité góor di jàkkaarloog moom, bu la xoolee sax nga daw, bu la xoolee sax doo ko ñeme, waxuma la ngay laalante di sinap sa bopp.
Adama, foofu xam nga fo juum nga, li tax nga juum mooy lan?
Waaw.
Sa rakk fu mu nekk?
Mi ngi Sénégal.
Yow yaa ngi Italie.
Sama mag la, waaw.
Loolu leeru la. Góor mun nay jëri fi, jigéen mun nay jëri fi lu tax def lu ko neex ci biir.
Non, non, moom léegi am na jëkkër sax.
Déedéet ka, déedéet, déedéet, kaa ñu waxtaan rek. Avant moom jëkkër dafa moom far.
Nga ne?
Avant moom jëkkër daa moom far.
Waaw, amoon na ay far, mais moom kooku boo ko xoolee doo ko ñeme.
Déedéet, ni moo ngay gis ci jigéenu fas kanam gi Tiwaawan, te Tiwaawan pël, Tiwaawan fas kanam gi Tiwaawan pël la koy fase fas wala mu sax fas rek ko ay jam ñaajo boo ko xoolee.
Non, non, mais man sama
Les parents toujours trompeurs, les parents apprend toujours trompeur. Trompeur dafa am ci jigéen.
Waaw.
Jigéen matul ni leen ñu sëggee noonu la kenn ñu sëggee.
Waaw, mais ça dépend, maanaam xam nga.
Déedéet, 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 Adama, Adama.
Waaw.
Nit bu jugé, bu yàq nit defar ba bu yàq sa, bu yàq nit ki defar sa.
Pawlish, ñii baax. Waaw, non, dañuy waxtaan rek. Ñii baax ñi ngi baax ba tey, mais ñii bon ñi ngi bon ba tey. Am na ñoo xamante ni même buñ dee mar di naan fóotit du jaay seen ngor ba bani dee. Am na ñoo xam ne même buñ amul lu lekk, seen yaay amu ko, seen papa, barki alxuraanul karim, du ñu jaay seen ngor mukk ndax xaalis wala iPhone 4 wala iPhone
Adama, nit.
Waaw.
Nit day juum.
Ah ah, ñii baax laa wax de. Waa nit day juum moom.
Waaw, man leen rek, man leen laa lay condamné muy lan. Boo nekkee ci réew ñëpp bëgg la. Adama, jigéen kenn ko toroxal. Waxuma la nag pour xas la. Waxuma la pour ñàkkal la fayda. Parce que liggéey yow lay intéressé, yow lay intéressé. Mais man bu ne man dama lay dolli parce que day dollante. Jigéen kenn du ko toroxal. Jigéen toroxal jigéen a gën a bon ci àddina. Barke Sëriñ Babacar Sy, ma yaakaar yow taalibe Cheikh, moom taalibe Cheikh la. Des fois da ngay def ay vidéo yu garaaw di suba dañuy am jëkkër, dañuy am ay doom suba. Billaay wallahi, dañ am jabar, dañ am doom suba. Da ngaa def vidéo bu fi vidéo loo mës a def ci àdduna, vidéo bi nga génnee démb xaw ma bëkki dem moo gën a ñaaw ci àdduna.
Ban si mooy bu Ndey Njaay bi?
Dafa loolu dafa ni nga ko génnee dafa ñaaw, donc vidéo tey bu siiwee yow yàq.
Waaw, boobu moom wax naa ne mën naa ne def naa ci erreur, mais man sama life dafa am nu muy doxee. Su ma la woowee téléphone ne la man la boss, man la capot, maa ngi sa vidéo, bu nu waxtaanee ba affaire bi cool ba mu jeex, ñu ne la Heure nangam da nga dugg pour participer. Def naa ko fi kooyu Mbay Kouthia. Mbay Kouthia dafa dugg, mu wax ci téléphone bi, ma jéggal ko ay kooyam, dugaluma ko dan. Non, amul ree. Kooyu Maajoor Séri Adja ñëw na fi, jaar na fi, muy kooyu Google, ma suturaal ko, teral ko.
Waaw, ñoom seen i koy la. Yow yaa ngi naan ko sa koy. Yow des fois leen nag sa koy, des fois mu, des fois yow, des fois sa koy génn picc nga nëbbu ko. Koy yëppay génn nag, moo xam la ñaar koy yëppay génn, xanaa bu feeñ ne yow des fois sa koy génn ba romb jam ñaajo, koy yëppay génn. Koy moom koy la rek.
Ay Pawlish Ndoye moo lay waay, Pawlish ni ma ne waay.
Koy moom koy la rek. Des fois mu yow sa koy ba mu gëjee génn kañ la? Dañuy waxtaan rek ak xel.
Waaye Pawlish.
Dañuy waxtaan rek.
Barki alxuraan, déglu ma rek.
Dama la koy question réponse. Yow sa sulu sew bi ba mu gëjee génn kañ la?
Pawlish, barki Serigne Babacar Sy, billahi musuma génnee samay kii. Dinaa ko dinaa.